Waaye man instant yii nii su ma bëggoon combat suba suba day Laa ilaha Illallah.
Bu la mayee revanche? Waxal ak moom.
Non, mais
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Non, moom sama waay la nag quoi, terewul tam xam nga borom baax la quoi, xam nga rek après yooyu noonu xam nga dañuy déggoo.
Mu la dalu ba ngay xarit ak moom.
Waaw, non, xam nga rek affaire yi moom mooy loo xam moom man ak moom dañoo jegante, fi mu dëkk ak fi ma dëkk tout près la, te moom xam na làmb ji moom nu mu demee, xam nga ay affaire yu bëri yaa ma gën a xam. Mais tey su ma mayaatoon revanche ma bëreeg moom kay.
Waxal ak moom.
Non, booy ñaa boo ma mayaatoon revanche ma bëreeg yow, xam naa après dinañ daje jiwaat na ci kanam. Non, mais man bàyyiwu ma de, après dañuy daje jiwaat ci kanam. Billaahi.
Ñëpp xamee woon ko école de lutte Mor Fadam, ñu jékki-jékki gisatuñ fa Xayta.
Waaw, may nuyuwaale à passage waaye écurie Mor Fadam yëpp, ay père Djilim fa nekk actuellement ni ak président écurie Pathé Sylla, di ñaanal suñ papa Mor Fadam fi mu tëdd yàlla na gënal fi mu jógee. Man ba ma fay jógee Mor Fadam moo ma ñaanal ma dem, parce que dama faa jógee même pas un an sax paa bi daal décédé quoi.
Ñëpp ne leen Xayta bëri histoire ko fa jëlee.
Yàlla tere, man kenn man ku ma xam man boo ñëwee écurie bu ma nekk, soo ñëwee mbër yëpp sama kaw la ñuy uufu. Man dara jëlee ma, parce que man Kër Massar xam man 2009 laa tuxu si fii Kër Massar. Man écurie Mor Fadam laa musa nekk, parce que man foofu lañ musa xam ñun. 2009 laa tuxu si fii, mais xam nga 2009 ba léegi maay jaabante dem écurie ba di entraîner di dem di ñëw. Mais ba si te paa bi ne ma toogal jéem a la ut fii foo nekk fii, parce que li ngay def nii dafa metti affaire yooyu, te terewul dafa metti, parce que damay jóge entraînement ñëpp yegg nañ seen kër sangu di dallu, man ma nekk ci yoon bi def ay marche, xam nga loolu dafa metti. Ma daal ñëw ci Mor Fadam expliqué ko mu ñaanal ma, après ma daal di kii, après ma daal di ñëw nekk jëf soog a nekk fii di nuyuwaal suñu président écurie Mor Fall, ñoom Seero Abou Sey, xam nga ñoom Massayer ñëpp écurie fii, di nuyu ay ñoom Paul bu daaru booy mbër, ñoom Badiee, xam nga Valérie, xam nga di nuyu booy ay góosee ñëpp, booy yëpp ñëw xam nga nekk sama ginnaaw, ñu ne ci écurie fii di liggéey nekk ay xale nag. Écurie bi amul benn mbër bu mag, ñëpp ay mbëri ay petit combat la ñuy bëri, ay gars yi am jom ñoo fa nekk. Ren deuxième lañ jël. Waaw.
Baax na de.
Ren ñun ñoo jël deuxième écurie jëf soog a nekk. Xanaa écurie bi nekk Tëngéej te mu jël première moom sëñ Mor Niang li mu doon tëgg Tëngéej dong moo tax ak journée yi li mu àggul, mais journée yi boo àggoon ren ñun ñooy jël pay, xam nga affaire yooyu noonu. Mais maa ngi sant ñëpp billaahi, Kër Massar awma seen fay.
Xayta fan la jëm?
Waaw, man booy Dakar laa bëgg ñu jox ma ko ma may ko revanche comme que daanoon naa ko, te moom fu ne ñu ngi koy wutal adversaire kay nañ ma ko jox.
Dakar men 10 combats 10 victoires.
Non, booy Dakar maa moom war nañoo mën a laale.
Xanaa laajoo say mbokk.
Déggoo li ma la wóor na yàlla, bébé Diène maa ngi koy ñaanal mu ngi ci loxoy yoon, maa ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm, mais bébé Diène boobu sax bëggoon naa ko. Billaahi wallaahi.
Man ko dañ koy ñaanal.
Waaw, mais dañ koy ñaanal xamale ma la mu génn fi mu nekk ak jàmm, parce que tamit am na loo xamante nii bu dalee mbër rek maanaam mbër yëpp la dal. Yaa ngi dégg, di ko ñaanal xam ne di ko xamal ne moom champion la, dafa am wàll ci làmb ji, te làmb ji rek doy na sëkk. Làmb ji moom lu waay di def moom ba dal ci làmb, làmb rek doy na sëkk. Billaay di ko ñaanal rek. Mais man gars yi dañ maa war a jël. Yaa ngi dégg.
Budul booy Dakar.
Man tey ji bu dul booy Dakar xam nga ay tafaaleer.
Dafa leer ban bool.
Mais ay tafaaleer ñoo ñëpp, ay tafaaleer ñoo ñëpp combat la.
Xayta est-ce que nekkul gars yi daa am lu ñu la dig ci suuf sa yëguñu ko? Dafa leer men.
Man billaahi wallaahi taala la man kenn diguma dara, man samay fan sa këram ñoo nekk sama ginnaaw.
Dafa leer seen combat muy diggante ma booy ñàkk.
Waaye déggoo li ma la, man tafaaleer boobu maa ngi moom combat la. Tafaaleer war naa mën a ñëw ñu bëre.
Waaw, fekk dafa leer rek ma de contre.
Non, pas de règlement.
Jaar wala?
Non, jaaruñu fenn, mais man ak moom ko làmb la rek, danga maa laaj rek ma lay wax, man ragaluma dara. Man tey lu ma journaliste laaj dama koy wax, man amul leen loo xam ne dama kaa ragal, mais Tapha Leer war naa mën a ñëw ñu bëre ma ak moom, Booy Dakar war naa mën a ñëw ñu bëre ah.
Xoolal fi nga yow nga xool fi nga jugee. Ñu at ñoom fi ñu jugee.
Mais Tapha Leer jógewul ci defet.
Tapha Leer si victoire la jugee.
Mais man Waaw, man kaay moo xanaa moom Booy Dakar suñu combat man ak moom, billaahi wala li ma ñàkk combat bee moo ko teree taxaw, mais billaahi wala taala su fekkoon spécial boobu noonu assuré naa man ak moom le grand combat dañ koy roof force, parce que booba noonu loolu la promoteur yi bëggoon, mais xëy na combat bi ni mu demee noonu moom bu ko neexee mu bañ, mais tamit man daan naa ko, daje nañ ba pare ma daan ko, bu ñëwaatee arène tamit xam nga noonu lay.
Dakar si victoire la jugee. Mooy revanche arène.
Waaw, ñu def ko revanche arène rek mu gën a neex.
Am booy bu fi nekk ci 6 combats 6 victoire, ko jox avance mu delloo ko, muy booy Jigo Grand Médine.
Kuy booy?
Caatu ngewel gi la mujjee daan.
Man déggalu ma la, man bañuma kenn. Booy Jigo boobu noonu nga wax sax bu ñëwee ñu bëre maa moom.
Moom nee na pare na pour ñëpp ndax avance am bi mu ngi war daaw ba ren.
Nee ko avance am yeeg seegul si.
Waxal ak moom.
Booy Jigo sa avance yeeg seegul ci man de, demal wax ak Matar Ndiaye lu mu d'accord nga indi xaalis, barki yàlla.
Dégguma li nga wax de.
Booy Jigo.
Ma ne moom laa la wax ngan sama avance day taxawaalo, mais yegg seegul si xayta. Te xaytaa gi nii waa Kër Massar dañ kaa yónnee yaa xam te ma na dem wax ak Matar Ndiaye, Matar Ndiaye wax ak Modou Fall, lu ñu d'accord ñu indi avance bi. Pare naa pour bëreek moom, pour muy leer.
Bu dul moom.
Dégg nga, man pare naa pour mbër yëpp, man bàyyiwuma fi kenn. Wóor na Yàlla, man pare naa pour mbër yëpp. Mais tamit am na foo xam ne su ma fa demee dem ba taxawaat fa, dootuma may kenn sens boo xamante ni ay mbër yu toog ci ay défaite yu dul jeex ma lay may sens, loolu moom dootuma ko def.
Yow yaa ngi toog si defet di laaj mbër
Man damaa tegale trois victoires d'affilée, ñëw ñu daan ma benn. Te loolu mënul ñàkk.
Waaye yow ki ngay laaj daanoogut.
Ki may laaj daan, man laaju ma ko de. Yow yaa Waaw, Boy Dakar.
Dakar, ku laaj Boy Dakar? Boy Dakar?
Non, pour man ki nga mujjee wax ni nga non Boy Dakar Non, Boy Dakar maa ngi moom, billaahi wallaahi talaay, làmb tàkk-tàkk la.
maa moom yaa ko laaj moom.
Te man combat boobu dama kaa bëgg. Billaahi, teguma ko fenn nag, mais damaa xam ne xoolal bu arbitre bi wàccee yàpp.
Waxal ak moom.
Damaa xam ne Boy Dakar sama diggante yow man xëy na bu arbitre bi xam nga sama waay la, keroog bañ de man ak moom ñoo bokkoon signature, bañ dayee signature nuyoonte nañ jàmman. Mais Boy Dakar damaa xam ne man bu arbitre bi wàccee sifflet bi, yow di nga def li nga bëgg, man dinaa def li ma bëgg. Te billaahi boo moytuwul journaliste yi ñuy àtte. Arbitre Billaahi dama koo xam, di nga gis bëre boo xamante ne nii wóor na Yàlla laa lay waatal de, arbitre yi duñ ko mën a àtte.
Loolu. Est-ce que nekkul lam la waroon ndombo nga prise ko, loolu nga jàpp ba léegi?
Waa dégg nga, ba léegi nii su ma waraatee no moom leneen duñ fa yegg, dama koy jàpp rek daan ko. Dañuy bëre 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 bu rëy, ma jàpp ko daan ko.
Nee na képp ku ko daanoon xale màgg na si simple bi.
Waa dégg nga, xale màgg na, loolu moom waaw, loolu moom mën naa nekk. Waaye tamit ah attention de, la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi de. Te billaahi wallaahi talaay, combat bu ma amaat man mbër mi sama combat lay doon, amul kenn koo xamante nii day doon sa combat.
Kon yi nga doon jël combat supporter.
Waaw, non pas combat supporter sax, mais xam nga da ngay jël ay combat yoo xamante ni par exemple da ngay toog ñu lay doxal ay di la demal di la dikkal. Mais man su ma amatee combat uude bi sax maay toog ci kanamam mu ëwal ma gàllaa jox ma ma dem sama yoon. Kon nag combat yi samay combat lay doon.
Kon daal su ma déggee sa wax, combat yi nga jëm ni da ngaa fas yéene làmb.
Combat yi ma jëm damaa fas yéenee lamb te daan rek la gaa yi bëgg, te damay daan incha Allah.
Pourquoi mbër bu daanoo soo ko làmb?
Non du non pas loolu de, man maa ngi doon lamb de. Maa ngi doon lamb.
Mbër mi moo doon ñëw, bi nga daanoo ngay soog a làmb.
Non, maa ngi doon lamb sax, mais tey ji Dafee dafa desoon, da ngay jël teg ko ci loxo gars yi, par exemple doo xam ba xam gars yi ay nefere fas lañ lay jox wala dañuy dem baxal ay kénkeli ba ñoo jox.
Làmb yi daa desoon.
Léegi nag loolu man maa ciy taxawal sama bopp nag, di doxal sama bopp lépp, parce que par exemple affaire yi da ngay jël xaalis bu bëri. Man su ma amee combat, billaahi wala sama préparation su ma calculer man daanaka rek li ma nit ñi di joxe, li ma see def day jege ay 700 800 mille.
Fay ñu la ko.
Yaa ngi dégg, te fay ñu la loolu. Yow léegi yow nga ñëw xam nga li ma la di sangoo ay butéel yu varié rek jëmale kañ, man loolu dama ko mën man.
Non, loolu pourtant ñooñu nga loolu sotti, ñoo doon leen sotti ngay daal.
Eh déedéet, par exemple mu am changement de, par exemple ñu sotti la benn affaire boo xamante ni da nga naan mais sa waay gaan affaire, wala tey ji nga ñëw ñu daal lay wax lu assuré, xam nga nga ñëw gaan affaire bi daal di jaari ndaari gaan, yow doo comprendre sax. Mais tamit gars yi beneen saa tamit gars yi laaj xaalis ñu leen koy jox nag ñoom it tegu. Te mbër mi moom li mu waroon def yëpp def na ko, entraînement lañ la sant. Mbër mi kat man su ma amee combat 4 heures du matin wala 3 heures et demi laay jóg dugg ci géej, lu ne mën na la faa dal. Man ak sama booy barki Yàlla di liggéey lu métti, entraîné ba xam ni man mii dama am doole. Yow nga ñëw ci làmb ji ay combat nelawal di la daan, te yow fekk yow li nga ci war a def, li ma leer ba leer li ma ci def sax mbër mi defu ko ci.
Yow xamal sa def naa bul xam mbëri li ñuy def.
Man damaa xam li ma lay wax, man li ma ci def mu wóor ma ne mbër mi demoo. Kon kay gars yi nag est-ce que tamit nag duñ jël ay kénkele ba wala ay ngeer ak wala ay xasub loora gaan di ko baxal ñëw di la jox ngay sangoo nag tamit, ah loolu war nañ cee wax de.
Est-ce que nekkul loolu la doon jox ngay daan?
Ma ne waaye yow loolu man joxuñu ma ko woon, may man li may gisee nii su ma amee juróom-ñeent, xamal ni kaat yi wala cinq yi, maanaam man samay yëfu bopp la, maa leen làq, kenn xamul fuñ nekk. Waaye kaat yi moom gars yi ñoo koy dox quoi, mais gars yi nag seen kaat yi ñuy dox daa mel ni dañ mooy loolu de, ay kénkeli baax la ñuy.
Xayta fi ñu toll ni làmb ji ñu ne mbër yi dañ leen di vacciner ñu soog a bëri. Pare nga?
Waaw, non, man moom pare naa pour vacciner wu moom. Man moom Pour vacciner wu.
Pare nga pour vacciner.
Waaw, affaire yi comme que loolu la ñu wax kay, ne xamal wax nañ vacciné wu. Bu ñu vacciné wu lépp doxaat kay, nañ vacciné wu rek lépp doxaat. Parce que yow sa waay ñun fu ñu toll nii dañoo bëgg làmb ji ubbi. Ñun ay huis clos bëgguñu ko. Ñun la lañ bëgg? Làmb ji ubbi, amateurs yi ñëw, supporters yi ñëw, yéen ngeen ñëw, affaire yi neex. Xam nga li ma la ngeen yuuxu, xam nga yéen nga xam ni bu ngeen nekku ci làmb, làmb ji doo am xorom.
Li tax lamb huis clos du xaw a neex na Xayta tàmm bëre sigi dal si ay supporteram, journaliste bi daw ànd ak moom mu ñëw yëkkati ay supporteram.
Yow nga ñëw, yow ke yow kaay ma wax la arène nationale be, gis nga ñoom Eumeu Sène ak Lac de Guiers ñu fay waaj a yóbbu, ñu naan dañuy def huis clos. Barki yonent bi laa boo ma bu sabar yi tëggee ñu daal di jël seeni yére dem ñibbi.
Ndax la?
Yow arène nationale be dem fa instant nii boo nee ni ho ho rek ho boo ko defee yi lay aw ci biir arène nationale kenn xamul nu mel. Waxatuma laa na amateurs yi ñëw ñu, supporters yi ñëw ñu. Xam nga ma la yéen kese ak si ak kenn ku ne indi say bëtër sabar yi. Waaw, say taamul moto bu kenn ku ci ne moom xam naa bu lay say taamul moto ne wang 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 sabar yi, soo moytul rek nga jël say yére rek dem ñibbi te xam ne yow mii ay jinne nga lay seetaan. Lu leer laa la wax.
Pare pour bëre huis clos.
Boo bëggee làmb ñàkk xorom rek doo musoo gis làmb ñàkk xorom rek, mais billaahi buñ ko defee huis clos làmb bu yeboo ñu xam ne xoolal làmb fa lay jaaree ñàkk xorom ba faw ku ko seetaan di nga mer.
Pare pour bëre huis clos.
Xam nga man laa bëgg, parewuma pour bëre huis clos. Yaa may dégg? Waaye tam buñ ma joxee combat garaawul, mën naa jël dem. Yaa may dégg? Mais dama la gars yi nañu fexe fekkee buñ ñaqoo ñëpp dugg ci stade bi, gars yi nañu toog ñu ñaq ñëpp ñëpp dugg ci stade bi. Xam nga ma la ambiance bi commencé, wala gars yi soit que ñu daal di jël quelque wala ñu daal di xool daal nu ñu koy organiser. Yaa ngi dégg? Ba gars yi mën a ne waaye billaay huis clos bi ñu mbër yaa ngi koy wax rek ngir bëgg a bëre. Lu leer laa la wax, mbër yu mag yi moom xaalis li ñu leen di fay moo leen arrangé, ñoom seen yoon nekkul ci leneen. Mais gis nga bis bu ñu dof doloo ba tëgg fi huis clos di nga gis laa la wax mbër dugg ci biir làmb ñu dóor ko gauche dóor ko droite mu jël ay cumukaayam ñibbi. Man Xayta maa la wax lool.
Waaw, sama gars yi nga dégg la Xayta wax. Xayta, comme li ñu cëraloon si waxtu ñu càppandoon émission gi, ñu fekk si la fi Kër Massar, fekk si la place bi nga toog nii tey ji, looy sant nga tàggatoo?
Waa di nuyu ji waa Nuuru Daara ni ñëpp, bàyyiwuma kenn. Nuuru Daara ni di leen wax man awma seen fay. Gis naa man su ma amee bis niñ siy jàppee, billaahi wallaahi xaalis bu bëri la ñuy yëkkati jox booy yi nii yëpp. Xam nga ñooy dajale li ñu am, xam nga ñii am seen juróom, ñii am seen fukki dërëm ñëw indi ko. Billaahi xam nga la ñëw sama kër añ yeeg yëpp ñoom ñoo koy gérer sonn. Xam nga billaahi damay am bis wóor na yàlla su ma buñ ma daanee man booy yi laay njëkk a xalaat. Booy mujj xoolal man maa leen di jël de di leen yóbbu pour ñuy ñibbi seen kër benn benn, parce que dañuy bëgg a toog sama kër ba 1 heure du matin wala 2 heures. Xam nga la ñëw toog rek jàkkaarloo man sama yaram bi daw du ma xam lu may def. Xam nga di nuyu Mor Jëwrin, di nuyu Omar Thiam, di nuyu Dame gendarme sama copain, di nuyu Pape Diallo mi douanier da siy jàpp. Yaa ngi dégg? Di nuyu Baylaat bu baax. Xam nga di nuyu kii Moussa Ndir ay Samba awma seen fay. Di nuyu sama grand Modou Kunu ñoom Mare Mbay Papis, billaahi wallaahi talaay Papis awma fayam, kaar yëpp moo koy gérer. Bu ñu amee fii combat Papis kër gi la dëkk, mooy jël kaar yëpp rangal. Di nuyu seen waa kër yëpp, yaayam ak papaam ñëpp. Di nuyu képp koo xamante ni mooy béggee Xayta, di leen wax ne maa ngi ñëwaat. Di nuyu Malick Bac Seera sama xarit, sama doomu ndey, sama raq, moom it da ciy sonn. Di nuyu géejawaay ñëpp, maa leen nuyu, ñoom it dañuy jël foofu ay kaar déplacé wu dem. Yaa may dégg? Gars yi fii billaahi wala taala su ma amee combat Papis mooy jël kaar yi fii rangale ko booy yëpp yéeg ci. Di wax tamit gars yi nañ siy jàpp. Ñun bu ñu waxee nañ siy jàpp du question man mi nii ma toog man maa mënal naa sam bopp lépp. Mais tey jii ñun bu ñu amee combat la moo tax ñu naan gars yi nañ si jàpp mooy xamala ma la pour booy yi mën a dem stade pour combat bi lañ moo tax ñuy wax. Jour boobu fête la Kër Massar, seen mbër moo xewle pour ñu jàpp ci jeunesse bi yëpp mën a dem. Mais ñun ret pour fekkee Xayta kese junni boo koy may wala 2000 bu la neex nga téegu, maa ngi sant yàlla bu baax. Mais tey bu ñu nee gars yi nañ si jàpp, ñi si mën a jàpp nañ si jàpp, mooy lan? Mooy nag gars yi pour gars yi dem stade bu ñu amee combat kese nag moo tax na ci gars yi di jàpp. Mais ñun ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Xam li ma la di xam ne lépp lu ñu war a am suñu doole moo ñu koy may te ñoo ngi ci. Di leen wax nag maa ngi ñëwaat ci combat boo xamante ni sama combat lay doon incha allahu rabi. Nuyu naa ñëpp.
Xayta bi waat nañ la bu baax a baax, di la ziaraat, di joxaat sa wàccuwaay bu wér a wér a wér. Seen émission Seeti Mbër nag mu ngi noonu nag. Tey mu ànd ak seeg sama jinne caméraman borom ñaari galon yi, Alaaji Maas, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér. Di wax nag dig dee beneen émission, beneen champion fii si SBT Média kese rek day doon. Yàlla mi borom jàmm na sax, comme jàmmal nga am jàmm, yàlla na yàlla defal jàmm, ndax garab bu jàmm ndaxu jàmm boo ko arrosé doot. Kon Alaaji Maas, dig dee beneen émission, beneen champion fii si SBT Média kese rek dong lay doon. Doxalal ñu dem.